Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor ji koy Seex Bamba.
Mbàkke mi ngi gane àddina ci atum 1333 ci ginnaaw gàddaayu Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, dëppoo 1915 ci Njaaréem. Mu nekk doomu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ak soxna Faati Jaxate mi nga xam ne Serigne Modou Asta Jaxate mooy waajuram, mook soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Abdoul Ahad Mbàkke ak Serigne Souhaïbou. Mu nekk jëmm joo xam ne jaaral nañ ko fépp fu doomu soxna di jaar ci njàngum alxuraanul karim ak xam-xam. Ci bésub àjjuma 22 ci weeru korité atum 1410 ci ginnaaw gàddaay gi, dëppook 18 mai 1990, ci la Serigne Saliou Mbacke doon xalif général des Mourides. Mu tàmbalee wéyale liggéey bi nga xam ne moom la fi waajuram wu sell wa bàyyi woon. Liggéey boobee sax magam yi nga xam ne jotoon nañ fay jaar nekkoon ci, Serigne Saliou Mbacke yóbbu ko fu gën a kawe. Mu réalisé ay projets yu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba, bokk na ci assainissement bi, gën a yaatal réseau bi nga xam ne moo jëm ci courant bi, ay yeneen infrastructure yu jëm ci tali bi ak forage yoo xam ne taxawal nañ ko ci bërëb bu sell bi, ba ci jumaay Touba ji nga xam ne yeesalaat na ko ci ay milliards yu takkoo takku. Serigne Saliou Mbacke sos ay dëkk yu bëri ak i daara, ba ca gën a siiw di Xelkom. Mu nekk tool yoo xamante ni ñu ngi ko ko jox ci 16 ci weeru koor atum 1411 ci gàddaay gi, dëppoo 1991. Président Abdoul Diouf daggal ko 45 000 hectares, daal di ko koy jébbal. Moom Cheikh Saliou Mbacke def ci 15 daara di ci jàngale alxuraanul karim, yar gone yi, waaye tamit di leen tàggat ci liggéey. Serigne Saliou Mbacke yërëmoon lool gone yi, waaye tamit uufoon mbooleem jullit yi, ñëpp la boole woon ñu doon benn, boole woon mbooleem tarixa yi ñu doon benn. Jëmm ji nga xam ne dafa bëri woon yërmande lool ci jullit yi, mi ngi fi bàyyi ko wuy ji boroomam ci 17 ci Zulhijja di Tabaski atum 1428 ci ginnaaw gàddaay gi, dëppook 28 décembre 2007. Serigne Saliou am ci kaw suuf lu toll ci 92 at buñ ko xaymaa ci atum jullit yi, waaye 95 at buñ ko xaymaa ci atum nasaraan si.
Maa ngi leen di digal bu wóor a wóor.
Maa ngi leen di digal yéen bu wóor a wóor.
Te it bëgg ñu jàng alxuraan boole ci tawassul yi.
Te it bëgg ñu jàng alxuraan boole ko ci tawasul yi.
Waaye man ci ay kaamil na ko def.
Lu waaye man ci ay kaamil na ko def.
Def ko tawassulu.
Def ko tawasulu.
Ci tuubal sunu borom.
Di tuubal sunu borom.
Mu jéggalu ko.
Te jéggalu ko.
Am na lu Sëñ Tuubaa waxal nag.
Am na lu Sëñ Tuubaa waxal nag.
Doomu aadama ju ne.
Mu ne doomu aadama ju ne.
Yàlla taqale na ko ñaari biir.
Yàlla taqale na ko ak ñaari biir.
Biirub jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Ak biir bàmmeelam.
Ak biir bàmmeelam.
Biirub jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Bu mu ko itteel.
Lim ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Ki ko boole moom waral na ko lu mu ca def.
Ki ko booleeg moom warlul na ko lu mu ca def.
Bàmmeelam.
Bàmmeelam.
Ni itteem.
Nay itteem.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Loolu nag.
Loolu nag.
Addina ji itam.
Addina ji itam.
Ma ngay dem dëddu na.
Ma ngay dem dëddu na.
Te doo mënu koo jot.
Te daw mënu koo jot.
Loo gën a wuti mu gën laa dëddu.
Loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu.
Yàlla sunu borom nag.
Yàlla sunu borom nag.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Mu jege jege lu ko ëpp.
Mu jege la lu ko ëpp.
Bu ko wutee dalay kattandu.
Te dalay gàttandu.
Noonu jëm ci yàlla.
Nan jëm ci yàlla.
Mu ngay fàttali bu baax a baax de.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax de.
Sama bopp laa jëkke.
Te sama bopp laa jëkke.
Ak ku may jox ndigal.
Ak ku may jox ndigal.
Ak ku may laaj ndigal.
Ak ku may laaj ndigal.
Di ko fàttali ku ma bokkal lislaam ji.
Di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam ji.
Ñu seere ne maa ngi diine lislaam yi ci laa ne.
Ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne.
Dama ko booleeg dara.
Te duma ko booleeg dara.
Lu dul moom nag.
Lu dul moom nag.
Doo ma ca defar, doo ma ca yàq.
Aw ma jeg defar, aw ma jeg yàq.
Doonu ma ca dara.
Doonu ma ca dara.
Waaye Cheikh Saliou Mbacké dafa baax, ñu baax jur ko. Bala nga ñëw ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy ndëñ dëpp di càppa coli, muy juróom wu jigéen, moom Cheikh Saliou Mbacké ku tedd la woon, ab yarkat la woon it. Ñu bari ci yoon wi jaar nañ ci loxoom ci wàllu soxna yi. Daana wax ne moom soxna Maam Fat Jaxate moom de bu yaree nit ba noppi ca, su ko yàlla nattoo woon kuy lekk laaxu daqaar di duy ci diig di naan it dana fa mën a ne. Loolu mooy danaa ci def loo xam ne daal fu mu dem dana mën a muñ. Di jaamukatu yàlla boo xam ne këram googu noonu mu def ci kër sëñ Tuubaa gi ci njaareem, dañoo xam ne sëñ bee ko defaroon, ne moom li muy taxoo ci jaamu yàlla dafa diis, moo tax mu bokk ne sefeetal noonu mu am këru boppam ba gën a mën a yare. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba it di way juram, comme niñ ko waxee woon, muy koo xam ne am na ci moom yaakaar lool, ni ko sëñ Cheikh Khalil mi waxe woon léegi: alsaalixu alladi yukammilu al amal Muy Saalix mim nar a yeggale samay mébét. Mébét moomu nag bi mu ko nar a yeggale daf koo door, ndax Sëriñ Saalihu ku taqoo woon ak Cheikhul Xadim la ci ak tuut tànkeem, daan fa dem lu bari ni ko sëñ bi waxee, ba daan def tasawur jataay yi mu ko daan fekk di def tasawur di photo kees yi ni mu meloon ak jataayam ak sëriñ bi daf ko daan def tasawur ni mu fekk sëriñ bi mel ni.
Ma wax ni Sëriñ Saliou moom ku ko tudd, ku ko fàttaliku rek sa xel dina dem ci yar, ndax dafa am lu ko suñu borom doon liggéeyloo ci kaw suuf muy yare. Message bi mu doon jàllale mooy yar, yar ndaw ñi. Yar boobu benn la ci liggéey yi taxoon Yàlla di yónni yonente yi di ko liggéey, ndax yonente yi ñetti liggéey rek lañ leen di liggéeyloo, mu yar ak jàngale ak fàttale ak waar nit ñi. Kon buñ ne yar, liñ ci gën a jublu fii mooy jàngal nit ki nu muy jëfe lañ ko jàngaloon ci xam-xam, wan la nooy jëfe li nga jàngoon ci xam-xam, loolu la ñuy tudde yar. Moo tax yar du ay wax kese kese, waaye li nga wax danga koy def ñu gis. Yar dëgg-dëgg la ko tax a jóg mooy génnee ndenc te yi suñu borom denc ci doomu aadama bi. Suñu borom dafa ndëxañ ci nit ki lu bari. Suñu borom bi mu bindee doomu aadama bi, lépp lu baax def na ko ci moom, waaye bépp safaan ci moom la nekk. Nit ki bi mu juddoo dafa judduwaale yépp, dafa judduwaale yu baax yépp a ngi ci moom, yu bon yépp a ngi ci moom. Léegi kii yar lay ab liggéeyam mooy jéem a fexe ba suuxat yu baax yi mu jóg, yu baaxut yi mu jëm koo bay mbaa mu dagg ko gas ko suul. Moo tax lépp lu sëriñ bi digle lu nekk ci yow la nga war ko mën a génne, lu mu la teree lu nekk ci yow la mu bëgg nga naxañ ko denc ko bañ ko génne.
Bi Yàlla dogalee itam mu woote ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ñi, waaye donte yeyowuma ko man Serigne Saliou Mbacké danaa ko barkeeloo.
Sëñ Assane, loolu doy na waar lool.
Waxi Sëñ Touba jala.
Doy na waar lool.
Le 13 mai 90 la Serigne Saliou jot xilaafa gi. Bésub dibiir atum yettasin atum 1410 ci gàddaay gi.
Nee na mu tombeek mu am 75 ans.
75 ans ci ati Sëñ Touba ya yi Sëñ Touba dund baayam. At yooyee la Serigne Saliou am. Doo ko jot xilaafa gi.
Loolu doy na waar.
Bi mu ko jotee nag la wax waxam juróoy jooji. Jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ña, donte yeyowuma ko man Serigne Saliou Mbacké danaa ko barkeeloo.
Jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko, am ku leen puus daal ay gone yi topp leen. Sëñ bi ca saase la jël kaala gi daal ko ci bët yi tàmbalee jooy, daal ni ko sallaaw sallaaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg. Waaw, loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni ba mu amoon la ci ndaw ñi. Yërmaande jooje nag damaa ragal ni moo tuuse xol yi ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko. Waaw, ba jamonoom gone yi yëpp yëgandoo ko moom Sëñ Saliou.
Dongo ba dani ci at yu néewam la mel ni baayam, fab laxasaayam di jëf masul ba, di sampi daara, di yar si xaara, réew sibtu Jaara ba tooge jal ba, di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi. Jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ña la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba.
Ko ci lépp nag am tawféex gu réy goo xam ni bi mu feeñee Serigne Touba wax na ci moom yu yéeme, ndax Serigne Mouhamad Lamine Diop Dagana mi nga xam la Serigne Touba joxoon tur bi wooy na ca ba wax ni Yàlla na ko sunu borom def mu mel ni ab jant ci jamonoom. Te Serigne Saliou ñëpp xamoon nañu nekkoon na ab jant ci jamonoom. Loolu sëñ Moussa Ka sax wooy na ko bu yàgg, ndax surtout sëñ Moussa Ka yi ñoo ma nettali lii sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam mooy seen njiit. Ba ñu àndee dem di nuyu Serigne Saliou, dañ koo wax ni ko Mbàkke ñu ngi lay ñaanal la sunu maam ñaanoon ci yow bi muy tudd doomi sëñ Tuubaa yi ci xarnu bi. Dafa waxoon ni mbooleem ñi dooni saalihiin ci soowub jant mbaa feneen, Yàlla Seex Saaliw di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Sëñ Saaliw muñ ñi amin, waaye woyoon na lu ko gën a yàgg, xam naa jotu leen koo gis sax. Daal di woyu xoromu la woon booba maa nga Mbuur, daal di booba yàgg na lool, waaye dafa waxoon ma woy fi donay xalifay Seexi Bamba, mu nga fa Mbuur ak mbóot ya ta yenu yan ba, li tax ba Mbuur raw fi mboolem réew mi, donay xalifa baa fa xelli meew mi.
Wooy woowu boo ko xoolee ma woy fi donay xalifa yi Bamba, day mel ni kon sëñ Saaliwu moom sëñ Musaa Ka gisoon na ni mooy mujjee xilaafa gi, ndax ma woy fi donay xalifa yi Bamba la wax. Loolu lañ sëñ Saaliwu wax keroog. Waaye woy woowu dëppoo sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana li mu wax ni ñaan naa mu dem ba mel ni jant ci jamonoom. Sëñ Saaliwu mujj na di jant jamono bi, ñëpp xam lool.
Jëriñoo képp ku ñu àndal rek jublu laa jëriñ a tax, ku ñu àndal rek laa jublu jëriñ.
Waxuma àddina, waxuma leneen. Loo bëgg rek wax ma ko. Ma ne ko Mbàkke, man yow rek laa bëgg, bëgguma dara leneen, yow rek laa bëgg. Mun ma loolu picc yi naaw sax xam nañu ko. Xam ni man rek nga bëgg.
Sëriñ Saaliw Seexu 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 Seex Saaliw, borom jàpp nag ndogal, borom daara yi lagal, borom umul xuraa, borom jannatul maxwa, Seexu Seexu Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw